Ca doyen des juges Maham Diallo, tegal ko audio mu déglu. Démb dañ doon def li ñuy tuddee séance d'écoute. Xam nga Pape Diouf woote na séance d'écoute, di teg album bi benn par benn, gars yi di déglu. Wally woote na séance d'écoute, teg album bi, gars yi déglu benn par benn. Juge Maham Diallo moom tam da doon génne album moom tam. Waaw, woote séance d'écoute.
Album Adji Sarr.
Waaw.
Waaw.
Bi mu wooyee Baye Mbaye MC, woo Adji Sarr, Adji Sarr déglu na audio yi, daan ne audio yi dëgg la, li tubaab di wax authentique, audio yi du authentique la, dëgg la, moom moo ko wax. Waaye nee na 16 personnes yooyu mosu cee séq ak kenn benn relation amu ci sama diggante ak ñoom. Weddi na loolu. Ba noppi nee na ay fausse information la jox Baye Mbaye MC pour natt confiance bi dox digganteem ak moom, ba xam Baye Mbaye fan lay toll ci Adji Sarr. Ndax des fois peut-être ma jege jumboor yi war a am ci moom 100% confiance, pour ma natt confiance am day am fu ma ko jaar testé ko. Su jàddee ma xam ne kii matu la wóolu, du ma ko jox sama dara. Dégg nga, Baye Mbaye MC loolu la ko Adji Sarr ñuy def. Moom mooy wax de, man waxuma, Adji Sarr mooy wax. Dégg nga, demandé naa question nag koo xam ne laajal na ma, waaye dëggalal nañ ma. Benn avocat Adji Sarr bi dëggal na ni c'est vrai. Boo demee ci l'Observateur, ñoom ñoo ko bind ak suñu naataango yu Seneweb bi, te ñoom am nañ source bu leer, te source ba mu nga jóge ci avocat ya. Léegi Adji Sarr yaa ngi koy wax lu bari, waxi démbam bokkul ak yu tey, bu subaa mu indi leneen. Tey lii la ñu indil tey ci table yaa ngoone bi. Baye Mbaye MC laa doon testé. Mag mu toll ni Baye Mbaye MC ñu koy testé. Ba pare nee na nag 600 millions la Baye Mbaye MC doon demandé. Moo ne Adji Sarr jaayal dossier bi nguur gi, ñu jox la 600 millions, après ñu vidé ko, viré ko ci sama compte, boo ñëwee ma takk la, ñu dem États-Unis wala fu ñu neex, comme lu mel noonu.
Kan moo wax loolu? Adji Sarr moo ko wax.
Waaw. Léegi nekkatul dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi, tuumaalante
la ngay wax, parce que man cas boobu dama ci sori.
Tuumaalante.
Chaque jour duma ci wax.
Mais tuumaalante
parce que dañu mujj soof. Ñun dañu mujj soof quoi. Sérieusement parler.
Waaw, man ñu wax yow soof nañ ma trop.
Parce que réew mi am na leneen luñ fi war a wax instant bi.
Waaw, Cour des comptes.
Ceeb bi ba léegi maa xam nga ni gars yi wàññiwuñ ko.
Te Macky Sall ne nañ wàññi.
Mu yéen nit.
Location yëpp.
Location dara wàññiwu ci. Fi ñu toll nii loolu cas boobu la ñu war a lijjanti. Am na ñoo xamante ne bu ñu añee du ñu reer.
Ak bari.
Ak Covid ba xaalis bañ lekk.
Yaa ngi may dégg, man sax ay waxu Covid jimboor yi loolu sama yoon newu ci, mais lii laay wax man su fekkee kaa nga bëgg.
Ñun suñu yoon a ngi ci.
Yaa ngi may dégg.
Suñu yoon suñu yoon a ngi ci.
Am na ñu tëdd ci lal hôpital yi.
Waaw.
Affaire
Amuñu luñ leen fajee. Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ñu ngi jooy ordonnance, amuñu luñ leen faje, lu ñu jëndee ordonnance.
Si dëgg bi.
Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci mbedd yi.
Waaw.
Amuñu fu ñu tëdd. Am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer. Loolu lañ tal fi ñu toll nii. Ku njëkk yuuxu da ngaa ragal. Fi ñu toll nii loolu lañ tal. Seen problème yi nañ ñu ci dimbali.
Waaye di yàqante rek.
Sonal nañ ñu witt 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 witt. Sonal nañ ñu witt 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 witt.
Kaala de Aliou ak xaalisu Covid bi ñu lekk.
Dinañ ci ñëw ak kii.
Comprendre nga?
Waaw.
Dañu sonn quoi, franchement dañu sonn.
On est fatigué.
Nañ dimbali jaamu Yàlla yi, ñu xool dëkk bi nu mu naatee, mais pas ay problème guddi weerante guddi weerante bëccëg.
Waay.
Dimbali leen ñu ci rek ngir Yàlla, sonn nañ.
Sonn trop.
Man kaa boobu moom du may sori, loolu rek laa amoon ci lu may wax. Ah, sonal nañ ñu waay witt waay.
Loolu nga ci wax noonu, Sénégalais yëpp loolu lañ wax.
Ah.
Il faut que justice da gaaw def li muy def, ñun ñu pare.
Vraiment vraiment sonal nañ ñu trop.
Waaw. Jàppal diw, am diw, audio baa ngi nii, moo ma def nii, def ma nii, dama ko doon testé. Cas Covid 19 bi ak li ci xew yëpp danañ ci ñëw, parce que Bougane Gueye da cee waxoon lettre bu am solo la bindoon président bu yàgg. Lettre am boobu moo ñëwaat tey.
Moo ñëwaat.
Question yi mu cay posé yëpp danañ ko ñëw, danañ ko tasaare. Mais laata loolu, ñëwal ma ci lii nga xam ne moo jëm ci Adji Sarr ni mu def Baye Mbaye MC.
Waa léegi kii Aliou.
Waaw.
Adji Sarr dafa ñëw mu ne Ousmane Sonko daf ko violé.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw, ci bu njëkkan ba pare menacé ko de mort.
Loolu la wax, menacé ko de mort, yor ñaari arme. Loolu la Adji Sarr déparé.
Waaw, loolu Loxo, waaw.
Du dëgg? Adji Sarr mu ñëwaat ne dafa ëmb.
Waaw.
Ëmbul.
Loolu.
Du dëgg?
Waaw.
Adji Sarr ñu dégg ko ak ay audio yoo xam ne mook Mamour Diallo di wax. Du dëgg? Ñu dégg ko jaxaran muy ñëw. Adji Sarr, Baye Mbaye MC yore ay audio Adji Sarr ñëw ne ñu Adji Sarr moo ma waxal boppam ni complot la. Ba pare audio yi parolu Adji Sarr moo ci nekk.
Waaw, nee na audio yi moom la.
Waa xaara.
Waaw.
Adji Sarr bi mu taxawee ci kanamu juge bi ne ko dama doon seetlu Baye Mbaye MC, booba la toj nopp ba waroon a dal.
Waaw, ñu bari de loolu lañ wax.
Booba gisal bu doon man ma toj nopp bi.
Mais pas toj nopp bi sax, mais jàpp ko ne ko yow mii.
Non, dama lay wax ne la fenkatum ndàndi la.
Déet waay.
Barki salaatul faatihi, xoolal, billahi wallahi, xoola yow ci lislaam laa la wax de.
Waaw.
Fenkat mooy kan?
Xanaa xamoon ne yenent bi nee na pour wax la ci lislaam fenkat mooy kan. Yenent bi nee na ab jullit mën na naan sàngara ñu comprendre, mën nga sàcc ñu comprendre, mën nga di jëw, mais nee na ab jullit du fen. Al muminu laa yakzib la yenent bi wax, maanaam fen moom
Parce que fen buñ ko doon natt tey ni mu toll, mi ngi mel ni nit jàpp loxo way juram dem ba Kaaba ak Màkka ga di fa def naka su dul noonu.
di ko fa tëddee. Waaw, di ko fa tëddee.
Xoola li mu wax, li Baye Mbaye MC teg moom moo ko wax.
Moo ko wax kay.
Ay tur la ci tudd, du dëgg?
Ah.
Du ay tur la tudd ni ñooñu ñëpp jaar nañ ci moom.
Waaw.
Ñooñu mu tudd xanaa duñ ay nit? Ñooñu nañ ko pelantaat.
Te am na ay kilifa diina ci biir.
Non, déggoo ma, ma ni ñi mu tudd nañ ko pelantuwaat. Xoola bi mu ñëwee ñu tànn 16 personnes, boobu la arrêté affaire bi jot. Xoola Baye Mbaye MC yàgg gi mu yàgg ak audio yi moo tax ñoom ñu toog fële di trouver solution.
Di xalaat fu ñuy jaar.
Fan lañ koy jaar? Fu mu toll nii Baye Mbaye MC, man waxoon naa la fii ne la problème bi mi ngi ci de, mais moom boo moytuwul sax dina mujjee am problème. Xam nga lu tax problème lañ ko bëgg a teg? Parce que Adji Sarr nee na Baye Mbaye MC daf ko wax ne ko jox ma jox kii laajal 600 millions, du dëgg? 600 millions, après ñu dem tukki, ma ñu après buñ paree nga viré ko sama compte, ma takk la ñu tukki. Du loolu la ko wax?
Waaw.
Léegi ni Baye Mbaye MC def ba génne audio Adji Sarr, Adji Sarr lu tax mënul génnee Baye Mbaye MC si loolu mu wax?
Génne ay audio kooku tamit.
Waaw, waxal rek Ndeye Gueye.
Waaw, Jimbori, loolu tamit lan moo ko fi
Waxal, déedéet déedéet, Ndeye Gueye may ma, yow pare nga ci, déglu ma rek.
waaw, damay laajte rek lan moo ko fi jar quoi.
Yaa ngi non non non, déglu ma rek, ñun dañuy leeral.
Day laaj, day laaj, Non, allez-y.
Xaaral, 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 xaaral. Xaaral, yaa ngi dégg.
Aliou.
Mais dama ni Aline, ni mu def ba Baye Mbaye MC yor ay audio moom tega teg ko ñuy dégg muy ay parolam moom ci boppam, yaa ngi dégg?
Waaw.
Lu tax wax boobu mu wax Baye Mbaye MC munul indi audio Baye Mbaye MC bi mu ko waxee lool?
Waaw.
Waxal.
Surtout, waaw.
Mooy aate bi di.
Waaw.
Xam nga tey jii li doon nasaxal li Baye Mbaye MC yor, yaa ngi dégg? Te Aliou, ma wax la dara.
Waaw.
Gëm dara ba gisoo dara moo gën bañ a gëm dara.
Gëm dara ba gisoo dara.
Moo gën bañ a gëm dara. Adji Sarr xoola munul wax ba du ñu gëm li Baye Mbaye MC wax, parce que Baye Mbaye MC li muy wax dañ ciy téye ba gis leneen. Buñ ci téyewul ci lan la ñuy téye? Say wax Aliou, bu say wax la, yow yaa ko wax, yaa ko wax Baye Mbaye MC. Su fekkente ne nee nga faux information nga jox Baye Mbaye MC du dëgg, kon bële du dëgg.
Kon mën nañ jàpp ne lépp ay bëlëf la.
Du ay da ngay waa day fen, mun nañ ko jàpp.
Loolu tam yoon mën na ci sukkandiku ne kii kat.
Mun na ci sukkat bu doon man la, man bu doon man la laa wax de, du ma yoon.
Waaw.
Jeexal naa dossier bi. Keroog bi nga ñëwee ni kii sama sëriñ la, yow sa sëriñ sa wasi la. Tey jii ku jaaxle dëgg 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 fii ñun ñii ñëpp, wax dëgg Yàlla, ginnaaw bi ñu amee Yàlla ak yonent bi ba pare, kenn ku nekk am nga sa wasila.
Waaw.
Man de man am naa wasila. Sama wasila fu mu toll nii, su ma ko woon téléphone, yaa ngi dégg, Cheikh Moustapha Ousseynou Niass ma le, su ma ko woon téléphone mu wuyu ma, ma wax ko benn wax, mu ñëwaat taxaw sama kanam, ma ne ko Cheikh Moustapha, lii ma la wax dama la doon nax. Mais Cheikh Moustapha lan la may def?
Waaw, loolu moom déedéet, taalibe ak taalibe nay wax dëgg rek.
Bëgg na boobu taalib. Est-ce que sañ naa ko koo def?
Yaakaaruma ko am mukk ci àdduna.
Sañ nga koo def sa sëriñ? Xoola wax bi, xoola Adji Sarr, kaay ma wax la benn affaire, même bu dee dañ ko tooñ, yaa ngi dégg, ni mu ngëbee Sénégal dafa jaaduwut.
Maam daf ñoo poñe téye ñu nii rek.
Non, xoola am na ci réew mi.
Di ñu manipuler.
Xoola réew mi ëppale wuñ ko fi dara ñun, mais réew boo ci bokkee, est-ce que xam nga nan ngay bokkee ci réew?
Ñu ciy bokkee.
Li ngay téye yow, li ngay téye da nga koy ñoŋal. Parce que yonent bi nee na réew lan moo koy avancer? Kenn ku nekk la mu nekk na ko def, bu ko defee ñu xeex. Menuisier bi na daaj lalam, Tailleur bi na ñaw ñaw yi. Mécanicien bi na réparé. Te maçon bi na tabax.
Maçon bi na tabax.
Te buñ ko jox 10 saaku ciment mu wàññi ko defal la 5 saaku ciment, bu subaa mu daanu ci kaw nit ñi ñuy dee.
Journaliste bi nay informé. Waaw, nay jaar yoon rek, waaw, nay jaar yoon.
Musicien bi na way wayam.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Député bi na xam rôle lu député. Ministre bi na nekk ministre carrément. Bu ñu defee financement bu mu ko lekk aati moo ko. Yaa ngi dégg? Président bi na doxal yoon. Yaa ngi dégg? Jabaru président bi na xam ne jabaru président la. Yaa ngi dégg? Réew noonu lay demee, Aliou. Kenn ku si nekk kenta laayal li nga nekk na xoola na méngoog la réew ma soxla. Mais Sénégal dafa am ñu nekk di doxal Sénégal, am ñu xam ne doxaluñ ko. Président bu bëggoon doxal Sénégal, ñu ko wër ñëpp doxaluñ, billaahi du dox. Lu leer laa lay wax. Am na sax lu muy doxal loo xam ne nit ñi mu ko dox jox duñ ko doxalee niñ ko war a doxalee.
Waaw, bari na.
Ñun sax xeexal nañ opposition ba mu dem ensemble, ñuy def yëfi waye di yoo xam ne ñun du woon loolu lañu yoon yóbboo.
Waaw.
Pouvoir mooy loolu, opposition léeg-léeg ñenn ñi mooy loolu, nu mu mën a nekk ñu tegaat ci Adji Sarr. Pourquoi Adji Sarr? Yow nga ñëw am pit bu toll ni osé, yaa ngi dégg, daan ni kii sama kilifa la, mais dama doon xool ba xam ban nit la. Bi nga doon xool moom ban nit la, ci la xoolaale yow ban nit nga, fenkat nga.
Man de dossier bi jaaxal na ma moom.
Ba xoola, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Wax naa la fii ab si ak waxi Adji Sarr ci kaw, am na lu ma la wax ci suuf yu bari.
Waaw. Waaw.
Li ma la wax ci suuf, xoola Adji Sarr am na waxtaan boo xam ne bu dalee cim réew, ah, ñun ñi ŋànk réew mi dañ koy waxtaane mu jeex.
Balaa ëppi loxo.
Waaw, parce que am na wax yoo xam ni dañ buur am na sañ-sañam, mais kenn du ko laal, kenn du ko wax. Buur mooy xam ni nangam nangam affaire yooyu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Parce que am na loo xam ne boo ko bëggee dugal cim réew vraiment mooy loolu. Gis nga ñoom, gis nga ay Tupac, ay Biggie bi ñu nekkee Amérique, xam nga lan lañ doon yàqal américains yi?
Waaw.
Dañ doon fexe booy américains yi di dugg ci banditisme. Parce que xam nga lool biñ fa nekkatul, gouvernement ba dañ ne alhamdulilah. Kii nag xam nga lan lay def nii? Yaa ngi dégg? Li muy def nii bëri na ci lu muy def lu xam ne du xelum boppam. Ñaata façon Adji Sarr nga gis yow? Adji Sarr buy làqatu nga gisoon, Adji Sarr bu xam ne boo ko waxee mën a du mel ni kuy wonku, nga gisaat Adji Sarr bu ñemee taxaw. Mais Adji Sarr lan mooy problème bi? Lan la?
Kenn xamu ko.
Nii Adji Sarr nii Sonko sax, lan mooy problème bi? Waxal. Ñun jàmm moo ñu gënal Sonko, jàmm ñu gënal Adji Sarr. Du dëgg, du nekkul ay sax, mais image boobu dafa rafetul cim réew.
Déedéet.
Wax naa la fii ne la Abdou Diouf moo bind ci benn livre ne moom rus na moom. Yaa ngi dégg? Adversaire am bu muy jàkkaar lool am gàkk. Yaa ngi dégg? Kon tey jii waruñoo jël ñi ñu am ñépp gàkkal nañ leen. Te xoola ñoom Bougane, Ousmane Sonko, Karim Wade, Khalifa Sall, ñooñu noonu ñooy ñi nga xam ni bu fi sawaay jógee ñoo fiy des. Mais ñooñu ñëpp boo leen gàkkalee, ndax da ngay jël benn jumboori boo xam ni wax fii rek lañ ko kii ne ko kaay réew maa ngi.
Déedéet.
Mbir mu nekk ca ña koy yëngu dëgg-dëgg, defe naa ñooñ lañ koy jox du. Chaque jour ma ne la léeg-léeg ñi yor danse ñu ji nguur gi jiital leen, xoola xamuñu ci danse dara, dañ daan engagé Ndeye Gueye muy fecc, ñu naan moo fi indi woon Ndeye Gueye, mais du Ndeye Gueye. Xam nga, joxal Ndeye Gueye danse, xam na danse, du noonu.
Waaw.
Joxal Jimboori théâtre, joxal ku nekk li mu am, réew mi dox. Li poñe réew mi nag loolu la.
D'accord.
Gis nga li ma lay wax lenn la, Adji Sarr, yaa ngi dégg, vraiment waroon na sax rus jàkkaarloog Baye Mbaye MC di ko wax loolu. Xoola ba pare, xoola bu dul dara moom moo doon waate barki Baye Niass, xam nga moo ko doon waate.
Waaw.
Mu rus Baye.
Ndeysaan.
Moom kan la waxtaanal kan? Ba pare bi ñu nekkee ci coow li ba léegi amul kenn ku xam ne waajuram la mu ñëw taxaw ne la kii am na waxu secret bu ma wax ak moom.
Moom pratiquement amul kenn kuy témoigner pour moom.
Xoola am na yuñ doon wax naan mu ne papa moo ko wax ne ko ñuy wax ak yow enregistré leen, du noonu.
Waaw.
Moo ko wax, xam nga.
Waaw.
Kon xam nga kii li mu waxanteeg papaam sax mi ngi koy wax nit ñi.
Amul bàmmeelu biir daal.
Amul benn secret. Li muy wax nii dëgg la. Ba pare bu fekkante ne nee na da doon seetlu ñi mu tudd tur ñooñu ay lan lañ.
Tiit naa de man Sénégal gi nii.
Yor sa làmmañ fu la neex nga tudd ko, ku la neex nga yàq deram, est-ce que noonu la ñuy demee?
Parce que sénégalais yi ñoo war a am fulla ci côté cas bi.
Waaye tax génne fi lii.
Déglu rek, déglu rek, déglu rek.
Mais sénégalais
Sénégal journaliste yi ñoo war a am fulla ci côté bi ak site internet yeeg yooyu, jël problème bi tege ko nële, nekk ci li ñu war a wax, ñu wax ko ci réew mii.
ah non, mënoo ko.
Li fi ne ñu war ko lijjanti bari na, te ñu bàyyi nii parce que ñi weerante rek lañ fi nekkee.
Boo bàyyee lii tamit duñ ko bàyyi.
Ah
Xam nga yu mel nii dafa am ñu bari ñoo xam soxla nañ nag ku leen ci informé, parce que 16 personnes wala 15 personnes, xawma 14 personnes la ñuy wax, ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakkan ak ñi ci yàq seen
Ay
non, man
bagage.
billaahi,
waxewuma foofu, waxewuma foofu.
Waaw, ñooñu nag ñooy tax ñuy
Man je parle pas de
moo tax problème
topp affaire bi.
foofu.
bi di problème nag.
Man non, man waxewuma foofu de. Man seen yii ñuy def laay wax, man seen weerante yi, audio yeeg yooyu, man foofu laay waxee.
Non, yooyu moom c'est salte la.
Mais lee moom amul kenn kenn ku ci ànd.
Ah, audio daar firnde la. Yaa ngi dégg? Man daal Aliou,
Mais est-ce que xam nga ne yoon du sukkandiku à 100% ci audio?
non, ma ne du sukkandiku ci audio 100%.
À 100%. Waaw.
Mais kaay ma wax la dara. Xam nga yoon lu ci ëpp xam nga lan lay seet? Preuve.
Waaw, preuve rek lay wër moom.
Moom preuve lay wër. Tey Aliou, boo dee wër preuve, nan nga koy wëree
Boo dee wër lan?
preuve? Nan nga koy wër? Man dégguma seen français yi.
Non, garaawul, garaawul.
Non, waxuma dara.
Man bul sax sonn, man dégguma français yi, duma français, bugguma sax tubaab.
Non, daf koy anglais yi rek.
Wax bi wow koŋ, tubaab laa wax de, tubaab su ma sañoon du ma wax lu bokk ci ñoom.
Wax daf koy anglais yi. On comprend.
Man complexe wu ma, olof laa.
Danga
Waaw, man damaa wax
Ba pare kaa ma wax la dara.
daa bëgg nga fàtte de, daa bëgg nga fàtte li nga war a wax.
Man xaara tuuti, ma xaara ma may kii, xaara ma may kii. Man dictionnaire olof laay làkk. Laajal ñi dégg olof.
Ñoom Ablaye Cissé saa wolof.
Non, dama lay wax pour nga xam ma. Man dictionnaire olof, bu ñu doon bindaat olof damay toog, dinaa bokk ci ñuy toog.
ma ne ko
Kon saa wolof benn membre ngi nii.
Yaa ngi dégg? Pour muy leer. Yaa ngi dégg?
Waaw, saa wolof na nga.
Waaw, lu leer laa wax. Yaa ngi dégg? Man ay français suma fu man yore suma yooyu sax, man olof laa. Waaw, yaa ngi dégg? Man bu waaw tubaab sama fu làkk bi
Waaw, kon mbaddal li nga yor ñu dégg.
bàyyi ko dallu dóor
ñu indi di wala làkk bi ñu indi di leen ko jàngal yéen moo leen lor boobu ba léegi.
Léegi mbaddal li nga yore, mbaddal li nga yore, gaa yi jot ci.
Yaa ngi dégg? Ah,
Ñi nekk ci mbaalug jokkoo gi fi ne bëgg nañ nga jox leen li nga yor.
kan
Li nga yor mbadd leen ko.
Déggul olof olof bi day sade.
li ma yor lan laa leen di mbadd?
Aliou ñëwal waaye tamit, Aliou bàyyi kii waaye tamit.
Kii dafa wax ba fàtte naa lu ma doon wax. Yaa ngi dégg?
Loolu laa la doon wax ni nee naa li kii du lay fàtteloo, daa bëgg nga fàtte.
Waaw, léegi man faat naa li ma doon wax ni.
Fàtte nga ko kay, man maa ngi lay interpeller sànq ba tey naa la di nga fàtte.
Waxal rek.
Yow ñëwal ci lii, yow nga ba kii.
Kon wax ma fu ma yemoon.
Justice preuve lay wut. Naka la ñuy
Waaw,
Justice preuve lay wut.
utee preuve?
preuve. Léegi nan lay utee preuve?
Waaw.
Te yoon, xoola, yoon lii kese la. Ay jinne newuñu fa, ay rab newuñu fa. Xoola, xam nga yan ñaari nit ñoo fa ñëw, xam nga ko?
Déedéet.
Kuñ tooñ ak ku tooñ. Yow miy àtte Aliou, fekkee woo ko, lan ngay wut?
Ay preuve ngay wut.
Preuve. Xoola, léeg-léeg bu ñu indee nit police, ma répété ko, xam nga lu tax ñu koy téye 24 heures?
Waaw. Bul xool ñi koy seet si.
Ñi koy seet si sax ci preuve yi lañ.
Oh mada
Buñ ko tegee ci yoon tey jii, xoola, boo téyee, bu ñu téyee nit, da ngay gis ñu téye ko 24 heures, dañuy xool ñan ñoo koy seet si. Yaa ngi dégg? Bu dee ay ñoxatu nit yoo xam ni yàgg nañoo am problème ñoo lay seet si, day jouer ci sa affaire. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag ki ñu téye nii muy manipuler, yaa ngi dégg, biñ ko téyee, kan moo ko seet si?
Loolu dem lu ma ta seet la de.
Waxal, kan moo ko seet si? Ku mu tudd ne ci mbir mi la, boo ñëwee ànd ak moom.
Ne ko keccat ma ci.
Léegi kon dama lay non fu mu jaar atelier tailleur baak atelier fëleeg yooyu yëpp, même bu doon ñooñu tey, xam nga preuve la ñuy wut si ñoom, ñu ñëw wax mu jeex, ñu bind.
Waaw.
Léegi ñooñu ñëpp bi ñu ñëwee wax ba pare, wax bi ñu wax ban wax la? Affaire bi jeex na bu yàgg.
Ñoom ñëpp dañoo témoigner contre lui.
Pour man jeex na. Ay nit ñoo ci nekk di jël di ajaka kii, parce que gis nga problème boo gis, Aliou. Xam nga lu tax Sénégal problème du gaaw a jeex? Problème boo gis léegi dafa am ñu koy dunde
Maanaam bu problème bi jeexee dana am ñoom ci ndóol la ñuy dëkk.
ci. Waaw, bu ñu gisee leneen, xoola, am na ñu jàpp ci problème bi de, dañoo gisul leneen, mais bu ñu gisee leneen bàyyi.
Waaw.
D'accord.
Mais xoola seen réaction rek am na ñu toqi. Parce que fii wax naa la ne la di ngeen jot ci Adji Sarr de.
Aji kay maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar,
Du dëgg. Di ngeen ci jot, dina ñëw ci plateau bi.
maa ngi koy xaar.
Bale paase waxoon naa leen, waxoon naa la bu yàgg ne leen di ngeen ci jot. Keroog ba ñu génnee ci tribunal bi, yaa ngi dégg, te waxoon naa la bu jàkkaarloo mun na ñàkk lu bari.
Xanaa xamoon ne ay audio Adji Sarr sax maa ngi koy jot.
Bañ a jot.
Dëkk bi dama garaaw quoi.
Mu yéen. Kooku de boo ko wutalul affaire corona mu ngalaab ko.
Adji Sarr moytul di audio sa yenn xarit yi, parce que da nga leen di audio, moom star lañ ko jàppe de, dañ Adji Sarr di leen di audio, ñu naan xoole yow damay dégganteeg Adji, sama xarit la, sama nangam, dañuy partager audio yi muy
Doo ma déglu. Adji Sarr tiktokeur la, buzz lay wër.
non star la nag, parce que ñu bari
Tiktokeur la woon. Non, xaar ma wax la, xam nga luy star? Fu ma wax la benn affaire.
star bu mag la. Waaw.
Aliou, Sénégal ñu ngi star bu doon nit dina porte plainte ñu bari.
Ndax liñ koy tudd.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ñi ñu koy tuddee dañuy fekk taalkatum ndàndi ñu naan star la. Loolu star la.
Waaw.
Firxaw na sax star la. Firxaw na laa wax.
Fa mu nekk nee kay star bu mag la fa.
Star la de. Mais boo ko yeewaatoon di ko wax li mu def dëgg du ko nangu de.
Du ko nag moom.
Aboo Jahlim star la de.
Laa ilaaha, star bu mag na ngi noonu.
Waxal rek.
Borom tabbat yadaa.
Waaw.
Laa ilaaha.
Waxal boobu ba léegi boo nee nii xam ko. Mais kan mooy star, Aliou?
Star bi kay mooy borom mbaal bu rëy bi.
Billaahi. Ba pare xoola ki ñu indi comme modèle, nañ ñëpp nañ ci roy. Waxul télé, génnul rajo.
Te boobu ba tey mu ngi xew.
Billaahi, Seyduna Muhammad.
Musta xew.
Ba pare staram xam nga lan la?
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw.
Saa boo tëddee da ngay bind turam, parce que boo bindee, boo tëddee sa bopp bi day bind miimun, sa loxo yi aadam dellu, sa ndigg li bind deel, sa tànk yi bind miimun, sa ndigg li bind miimun, sa tànk yi bind deel, ñu taxaw la ngay Muhammad.
Waaw. Muy Muhammad.
Yaa ngi dégg?
Ci moom lañu Yàlla
Ki ñu jël turam binde ko jëmmi doomu aadama. Gis nga Yàlla, est-ce que xam nga lan la am ci nit? Xam nga ko?
lu mu am ci nit.
Ci nit yépp.
Lan la ci am?
Fan la turu Yàlla nekk ci nit?
Déedéet, déedéet.
Xam nga ko? Baaraam yi, xoola boo defee nii mu bind Allahu.
Fii rek, fii.
Gisal, mi ngi nii, gis nga ko?
Lii de la am Yàlla. Li des yëpp yeneen bi la.
Waaw, lii la ci moom. Lii téye moom la. Dalaa wan ni lii jàpp man la. Moom mooy téye moom Yàlla.
Yàlla nañu Yàlla téyel.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla téyel suñu tey ak suñu ëllëg.
Waaw, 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 waaw. Lu leer laa la wax. Gis nga yii ñuy def nii nañ ko ba.
Jërëjëf Jumboor. Waaw, nañ ko bàyyi.
Du dëgg, am si ñas kenn mënu ko tuutal te du tuuti ba keroog àddunay tukki.
Damay incha allah damay bañ nag kenn ku ma woo naan ma say audio.
Waaw. Mu naan ñoo ko kompaloo, dama doon xeer inspiré am fu mu toll. MC Niass dépassé na lool. MC Niass jàngewul fii de.
Non, MC kàngam la, MC kàngam la.
Lu leer laa la wax. Kàngam la, crack la. Yi ñuy def nii nañ ko bàyyi. Ba pare xoola, wax naa la ne dossier buñ ko toppee day lekk personnalité, yenn personnalité yi ñu am fii ci dëkk bi.
Am na
Te waxoon naa la ne bu ñu demee dinañ dem ba nga xam ni ñu war a wax pour dëkk bi dal, dinañ dem ba kenn dootu leen déglu. Wax naa la fii mille fois.
muy noonu. En tout cas damay bañ kenn ku ma woo nag naa ma ana audio yi, yoruma benn audio, dama leen di tooñ. Mais daal en tout cas Adji Sarr dina def attention ci audio yi muy enregistré rek ay xaritam di leen yónnee audio WhatsApp. Ah, damay demaat ba tey du ma génn gum foofu, mais bi la yoon nag lu émouvant laay kii mooy docteur Alfousseyni, mooy docteur bi defoon dossier médical u Adji Sarr, maanaam rapport médical bi doon firndeel ne Adji Sarr ñàkkoon na ndawam laata ñu koy indi ci moom, naan ko dafa tëdd ak diw, diw daf ko tëdde nee na, te bi mu ko tëddeeg léegi matagul ay waxtu.
Estaaru woo dem sëyi xanaa estaaru di wër di taxawaay.
Ñu indil ko ko mu xool ko ne leen kii gisuma ci moom ne sax am na ndaw, ñàkk na ndawam lu yàgg, lu yàgg yàgg. Docteur boobu ginnaaw bi mu waxee loolu ba pare, léegi yaa ngi reede, ginnaaw bi mu waxee loolu ba pare tey dafa génn, ndeysaan, dafa génn démb sax laay wax, dafa génn ci benn docteur Alfousseyni la tudd, yaakaar naa ay photom mu ngi circuler ci internet bi. Nee na mu ngi en danger moom docteur bi. Nee na mënul toog semaine, su duggee ci circulation bi dana am oto bu ko mbëkk.
Oto bu ko bëgg, seetaan naa ko sànq, kooku seetaan naa ko sànq.
Waaw, kooku lu daw yaram lay wax, te laaj na ndimbal, laaj nañu lancer ko appel.
Nee na balaa ñu koy balaa muy wàcc bay kii ñu jël téléphone am.
Waaw, nee na moom day ragal ñu rey ko,
Man comprendre ma, man laa réew mi réewu gang sa la wala
maanaam comme genre film.
comme genre film kay, lii kay comme film nag, comme film nag.
Waaw, comme film bu garaaw lañ nekk di jouer. Kooku nag laaj nañu lancer ko appel ci état bi.
Ay waaye Adji Sarr, ngir Yàlla, Adji Sarr dimbali nu, ñun ñoo sonn, ñun ñoo fatigué. Xool père de famille bi li muy dund rek, ah ñun sonn nañ, sonn nañ barke Alxuraan.
Waaw, kooku neen je suis fatigué, bu nee na je suis fatigué sa yaram day daw.
Oh
Nee na man maa ngi ragal.